Dal sa doom wala ku la jege, koo gën a bëgg ci àdduna bi, def ko nii mu jege ko. Non buuse di nga tal leneen lu dul lu naan màggalu Serigne Touba gi bu jàllee nga koy wax. Pour yow ñu nekk fii ci live bi, live ñu nekk fii ci live bi nii nii toog ñëpp màggalul Serigne Touba, déedéet. Ñii ñëpp ña ngi fa nga màggale. Waa Toscana ña nga Livorno, waa Lombardia ña nga Brescia, waa Sénégal ña nga Touba, ñëpp a ngi màggal. Dane danañ déggu Adama, concentré wu ci Adama ak li muy wax ak déegi, te bëgg na noo xam suspect yi, bëgg na noo xam li nga xam ne Adama moo ñu koy leeral ñu gis ko. Mais ñii seetaan 13 000 personnes yi yëpp ñu ngi màggalu borom Touba. Ñee nga ca wàññi falan fanaan di togg, ñee ngi ku nekk sa téléphone nga téye, mais ku nekk a màggali. Danoo am connexion rek, mais ñi ngi ci màggal gi ñoom ñëpp. Ndeye Gueye nee na naa ci génnee boogaa ndax jour boobu boogaa nekk fi woon. Ndey, maa ngi ñëw sa kaa yow spécial. Ndeye Gueye, dinaa ñëw ci sa kaa spécial. Léegi nag gars yi, dañuy ñëw. Am na nag ñu may wax naan ma Adama dafa soof, Adama dafa lakkale, na bàyyi police mu def liggéeyam, na bàyyi nangam nangam. Police yi de boo leen fëggoon danaan la kontaan nañ ci Adama Boss Day Negri ndax xam nañ li muy wax. Man ku ma topp jàpp ki rey Aziz Dabala. Police na def liggéeyam, te réewuma ko de, mais tamit du ngeen ma bàyyi ma def sama liggéey. C'est arrangé na Sénégalais yi di sama liggéey, ñëpp kontaan. Adama kenn bëggul mu bàyyi. Li tax bu ma wootee àdduna bi ñëw, ñii live bari nan de. Vues yi may am ci live fu kaa bi, kan moo ko ciy am? Bu ngeen ko gisee ngeen wax ma ko. Live yi ak ñoo bëri, maa ci mën. Démb def naa 19 000, tey 16 000, te day yéeg. Maa ci mën, amul ku ko jam ci kaa bi, amul. Maa man ci live yi, ñépp man la ni seetaan. Ah, bàyyi leen ma ma liggéey. Sama yaram tàng, dëkk bi yëngu. Partagé leen live bi, ngeen tapoté ko mu jëm 1 million tapotage, 1 million tapotage. Waaye mu gaaw gaa yi, 1 million tapotage. Bu ma coupé nii ci seen si live bi tey, sama devoir mooy découvrir kan mooy ménagère u Aziz Dabala. Ménagère bi dinaa ko woo téléphone, man Adama Boss Day Negri, te fii laa koy waxee ci appel, dina ma wuyu téléphone te dina ma leeralal ndax moo téye compte bi wala déet, mooy supprimer wala mooy tëj. Duma ko ci génnee. Ménagère u Aziz Dabala duma la ci génnee. Xam nga lan moo tax? Parce que artistes yi seen ménagères yi ñooy yore seen téléphone yi di dugal di génnee. Te la li ngeen ja ku dee nu muy tontoo commentaire. Tey dañ doon tontu ay commentaire, boo nee Nabou Leye daa Nabou Leye ko rëy, wóoluwuma ko, ñu supprimer ko. Ñaata nit lañ supprimer seen commentaire? Bëri na. Compte Wally Balde dañoo tëjoon commentaire yëkkati ji. Ménagère u Aziz Dabala, bu fekkee yaa géré compte bi, di nga am problème. Duma la ci génnee, Adama du la ci génnee, parce que xam ngeen lu tax ki rey Aziz Dabala, li tax mu sàcc téléphone am, mën a am accès ci ay YouTube am wala TikTok am. Yaa ngi dégg? Xam koo gis muy mu yore TikToku nit rek di supprimer ay vidéo wala muy def ay affaire. Xam ngeen lan moo tax ñu sàcc téléphone am? Téléphone bi ki ko sàcc, te ku yore téléphone bi rek pour effacer trace la, maanaam pour effacer ay trace moom ngay doy téléphone bi. Mais xam nga ne moos man du ma rey nit jël téléphone am di ci live wala may jël téléphone am di ci doyuma ko dara. Damay effacer trace, réeral ci xale sénégalais yi, dugal ay vidéo, supprimer ay vidéo, tëj compte bi. Loolu nga mën a def. Effacer trace moo tax ñu jël téléphone yi, sinon duñ bëgg di bàyyi benn trace. Kon ménagère bi duma ko ci génnee.
Ndeye Gueye daf ma vocal ne ma ay Adama, Adama, xam nga rek ni muy waxee, Adama dimbali ñu ngir Yàlla nga génne ci boogaa. Woo naa ko léegi mu ne yëgul tinul, danoo nekk ci naqar. Ndey Yirim tamit nekk fa woon samedi ba, wax naa ak moom léegi. Waaw, Nabou Leye ñoom sonn nan, danoo bëgg Aziz. Ma ne ko ndey, mu ne maa, ma ne ko xaw ma de Nabou Leye dafa bëgg Aziz, xaw ma bëggul Aziz, xaw ma ba xam boogaa dafa bëgg Aziz, xaw ma bëggul Aziz, Ndey Yirim daa bëgg Aziz, xaw ma bëggul Aziz. Ndey, loolu sama yoon newu ci. Man sama liggéey laay def. Xam nga lan mooy sama liggéey? Mooy Aziz Dabala añ bi mu añee samedi, Nabou Leye ko togg. Te samedi Bogaa fa la yendu, Ndey Yirim fa la yendu, ak kan ak kan a yendu ci kër gi ci samedi bi. Man waxuma ñoo rey de, dama ne nan leen woo ñu déglu leen. Ba tey nii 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 ñun mënuñoo xam sax. Yow Nabou Leye yaa gàddu woon Aziz Dabala mu feebar, nga yóbbu ko ci hôpital. Ba tey Nabou mënoo génn yow nga wax ñu ban hôpital nga ko yóbbu, ban heure la, clinique bi fu mu nekk. Docteur bi xanaa doo Aziz Dabala doo ñëw rek ñu sampalee bi del, déedéet. Jox ma sa carte d'identité, noo tudd, Aziz nangam nangam, juddoo nangam nangam, dëkk nangam nangam, heure tel ñëw na ci hôpital bi, heure bi lan ko bàyyi, heure bi lan ko sampal perfusion. Xanaa Nabou loolu war nan koo mën a xam. Enquête bi na gaaw. Ban heure lan ko bàyyi? Nabou ko gunge mu jël taxi, ban heure, yan heure nga ko gunge mu jël taxi, fan la? Tamit nanu waxtaan. Bu nu waxee ngeen naan ay Adama day accusé nit, accusé wu ma kenn. Waxuma la Nabou Leye yow yaa rey, waxuma borom mbaxana mi moo rey, waxuma la Ndey Yirim yaa rey, waxuma la Boga yaa rey, mais dama ne la nanu arrêté Nabou Leye, nanu arrêté borom casquette bi, nanu arrêté borom tent bi, nanu arrêté Ndey Yirim, nanu arrêté Boga. Juróom yi nan leen jàpp, jàppale quelques dëkkandoo ci biir appartement bi ak ci kaw ak ci suuf, ñaar ci kaw, ñett ci suuf, dëgëral enquête bi, ki rey Aziz Dabala feeñ. Lii de laa wax. Sénégalais yi ne ma Adama li muy wax ëpp na, dafa jéeñu ma kenn. Samedi ba dimanche ku ko takk nan la woo. Ba pare man dafa am ay question yu ma bindoon di ko laajte. Xaaral ma liiral leen yenn ci question yi maa ko bindoon man, parce que dama ko bëggoon a laajte ci live bi. Te dama leen ku jël, ku ma jël nag ma tontu ci question yooyu, incha allahu rabbi. Fii laa ko bindoon, anamu. Ok, première question bi ma bindoon, déglu leen ma bu baax. Première question bi ma bindoon mooy bunt bi, ndax fekk nan fa caabi bi nu fa demee wala déet? Ma bindaat daan ne caabi ji ndax si biir lan ko fekk wala ci biti? Maanaam buntu néeg bi ba nu ko reyee ba pare, xam nga doon ko tëj ak caabi. Caabi ji ndax ma nga fa woon wala nekku fa? Ndax ci biir lan ko tëj wala ci biti? Quatrième, seen téléphone yi ana fan la mën a dugg? Lu tax ñu retiré xaalis bi? Nabou moo ko yóbbu woon hôpital. Ban jour la ko yóbbu woon ak yenn heure ñu mën a xam. Beneen bi ci tegu nag ma tëjee mooy boobu ba tey gars yi ñun ay famille Aziz Dabala rek leen di dégg di ko gis. Ana famille Waly, lan lan wax ci cas bi? Lii moo nekkoon demande yi ma bindoon man téye ko, bëgg yéen ñii ngeen topp topp ma ci. Famille Waly fu ne lan lan wax ñoom ci cas bi? Aziz Dabala rek ngay dégg, ay waajuram ak ay mbokkam.
Ana famille moom? Wala amul ay famille Wally? Léegi man li ma bëgg mu leer mooy dama bëgg ngeen xam ne Aziz Dabala, ñi ko rey, ñi ko rey laa la wax de, ki rey Aziz Dabala ku ko xam la. Ay mbokkam, ay xaritam, ay mbokkam, ay xaritam, ñu ko jege, ñu ko sës, xam Aziz dëgg, ñoom ñoo ko rey. Te buñ ko dee rey ci wàllum xaalis lay jóge. Police bu defee enquête bu baax, xaalis bi muy Aziz di dajale di ko yóbbu màggalu Tuubaa, xaalis boobu lan fekk na ay milliards la wala yu takku. Ñu rey ko pour jël téléphone am, récolter Wave bi wala nangu xaalis bi nekk ci biir. Buñ ko dee rey noonu lay demee, rey bi reyu xaalis la, alalu àdduna rek. Mais mënoon nga fee bàyyi Aziz. Aziz du milliardaire, Aziz daa yor dara. Koo xam ne day fecc rëm tëmbitam baara mbay mburoog boor boo coupé jox la 25 000. Boo dee rey kay da ngay rey ko am maanaa, ren di ko mën a jël ay milliards. Mënoon ngeen ko fee bàyyil yaayam rek muy fortaatu di ko jox. Bon ngeen, soxor ngeen. Xale bu jigéen bi nu rayoon Tamba, dégg ngeen ko de, ci ko reyee organiser dëj bi, woo nit ñi toog di jooy, waay, fekk moo ko rendi bu yàgg. Xaasim gis nga ko ba mu waree ngénte, amul lu mu ngéntee, moo dem rey collègue ba pour mën a jël xaalis bi pour ngénte ci. Gis ngeen nam doon doxale, statut WhatsApp bi ak fu ne di toj. Ndeke Xaasim a rey. Tamba moom ku mu yeewul moo tax kenn du défendre benn xale. Dama ne la àdduna bi fi mu toll na ku ne défendre sa bopp. Bu kenn jëlal par la tam naan Nabou Leye nañ ko ci génnee, génneewuma ci kenn. Man maa wax, man Adamo, képp koo xamante si nii diggante samedi ba dimanche fréquenté nga Aziz Dabala, police na la woo déglu la. Képp benn appel boo xam ne nii Aziz def na koog moom, nan ko woo. Képp ku def interview di barar di wax wax ju bëri di patiner mel ne ku saf day, nan la woo jël si la. Rob bi dëj bi tey la woon. Amem yi ko daan fréquenté te manqué yépp na leen jël si indi leen. Dóor enquête bi placé ko, suba ñu xam ki rey. Lii laa wax, maa woote loolu man Boss Day Negri. Mario Mbaye tey la ma woo ne ma Ndey Yirim moo ko woo di jooy. Mario Mbaye ci boppam nee na nan ko ci génnee ndax yëgul tinul. Déedéet, Ndey Yirim man mënuma cee génnee kenn. Man li may wax daf ma leer. Ñoom ñëpp ngi commencé di tiit, koo ci tudd mu tiit woote di jooy. Ñun ay jooy safuñu de. Nit rey na nit ba pare dem organiser lépp. Kaawu Tamba bi rek doy nañu. Rey nit ki ba pare dem dajale waa këñ ba di jooy ci dëj bi, di statut ay WhatsApp, di naqarlu, di toroxlu, di jooy, di yuuxu ànd ak yaayam bu daanoo mu daanu, bu xalangoo mu bërëngu, yaay ji gën koo yuuxu mel na kuy daanu yësi, fekk moo rey néew bi. Dara safatun ci àdduna. Enquête bu wóor rek teg ko ci yoon. Taqaluma kenn nag. Bu kenn dem ne Adamo nee na Nabou Leye ko rey, Ndey Yirim a ko rey, boogaa ko rey. Déedéet, dama ne nan leen déglu ñoom ñëpp. Képp ko taq ci Aziz nan la déglu. Waaw, ba ci frère am yooyu sax nañ leen déglu. Yow réyoo nit di wax naan nan dajji buntu beeg ah de. Dégg ngeen frère Aziz bi li mu wax, nee na Nabou Leye moo ne ma sax xoolal salle de bain bi, ñu dem xool fekk fa kii, fekk fa kii. Dégg ngeen ko yéen ñëpp. Nee na Nabou Leye moo ne ma ubbil salle de bain bi nga xool ko, ma ubbi salle de bain bi gis fa ñu dugal fa kii nekk fa, Waly nekk fa dee. Déglu ngeen interview. Yéen ñëpp déglu ngeen ko. Bu leen ma dugal de, bu leen ne déggu leen li interview ba mag ji def.
Mag gi nee na Nabou Leye moo ko woo ne ko 2 jours a ngi nii maa ngi woo kii, mosuma gisuma ko, nan dajee buntu kër Aziz. Ñu dajee buntu kër Aziz, moom moo wax pour ñu dajji buntu bi. Ba nu dajjee buntu bi, ñu dugg ci biir, gis deret ji, bagage yi xaw a jaxasoo. Man ñemewuma, mënumaa dugg. Nabou Leye ci boppam moo ne ma ubbil salle de bain bi ñu xool. Ñu ubbi salle de bain bi, fekk fa Wally, ñu rey ko ba dugal ko ci salle de bain bi. Te mënu laa wax ubbil salle bi, ubbil waañ bi, ah, ubbil magasin bi, ubbil rollal bi, yëral ci suuf, joxoñ ca salle de bain bi directement, nga fekk fa ko rey. Ah, Sénégalais yi defuñu Adama li muy wax dañ koy déglu ndax ñoo yem xalaat. Fii kenn mënumaa jaxaseeg Sénégalais yi parce que li may wax dafa am fu ma ko teg. Boo gisee 18 000 Sénégalais di may déglu, 18 000 du lu tuuti. Di ngeen foog ne 18 000 yi dañuy ñëw di déglu nii rek parce que Adama day tarale. Déedéet, danoo xam ne Adama li muy wax nii, ku ci sukkandiku di nga jàpp ki rey Aziz, moo tax ñu may seetaan. Waxuma kese de. Ah, gars yi dañuy wut ku ni défendre rek ñu ni kii. Man taluma yooyu de, man damay liggéey, ma may jaarale affaire bi ci yoon, ndax loolu ngeen may toppe. Su ma demee ba am fu may farak naan damay nëbb Nabou Leye ak damay sàng ndey Yirim ak dem, kon mën naa arrêté lii. Déedéet, ki rey lan bëgg a xam, na leer, na ñëpp génn, enquête bi leer. Ñin war a njëkk a jëli daal ñii la, borom tent meeg borom mbaxana mi moom, ñooñu lu enquête bi gën a xóot ci police ma jël. Borom rasa yi ak borom tent bi, lu enquête bi gën a xóot ci police yi ma jël. Ñaar ñii mooy kii, xaaral ma woon leen ko. Kii gis ngeen kii, lu enquête bi gën a xóot ci moom ma jël kii nii. Enquête bi lu mu gën a yaatu ci moom rek man mën naa jël, dinaa nangu. Ak kii, ñaar ñii dama bëgg enquête bi yaatu, na gën a yaatu daal, na gën a rëy, gën a ubbeeku ci ñaar ñooñu. Yéen laay waxal nag, yéen sénégalais yi, mu ne leen maa topp ba pare di ma yónnee ay yëfu dof. Lii nii ñu leen di yónnee nii du dëgg. Vidéo bi ngeen di gis du Sénégal. Beneen bi ci tegu Zac Mbaaw la woon, xawma Mbaaw ba nu jàppee sàcc yenn rayoon. Bàyyi leen di génnee ay vidéo yàgg naan jàpp nañ diw, sàcc yaa ngi nii, ñi rey kii ngi nii, ñi rey. Bàyyi leen di ma yónnee yii, man du ma déglu yii. Gis naa soko muy tararari rek di duul, bëgg ku ko déglu mook ba daayam naan vidéo baa ngi nii, borom mbaxana mi waajee sol kii bi day duul. Képp ku leen wax vidéo surveillance yi lañu génnee pour fële, dañuy toj seen cott ndey ñoom ñépp. Man maa leen ko wax, dara du ci dëgg. Amul benn vidéo surveillance buy wane dara. Kenn génneew fi tuunu ndeyam. Bii du Sénégal, beneen bi Mbaaw la woon. Bu leen dof, us leen seen maayin yi. Bu leen déglu ku dul Adama Boss Day Negri. Fu ngeen dem yàq ngeen ko. Man lu perte naa laay teg te duma fen. Amul vidéo surveillance bu génn, amul gat, lépp ay duul la. Dama bëgg mu leer. Waaw kay. Léegi suba incha Allahu rabbi, suba sama liggéey man dinaa leen indil ménagère u Aziz Dabala. Même bu duggul si live bi mu wax ay kàddu ma dégg. Borom mbaxane mii dinaa ko woo ak borom rasta yépp, ndax gars yi dinañ ma jox numéro yi léegi su ma coupé incha Allahu rabbi. Man dinaa def enquête bu xóot ci ñoom bu soobee Yàlla.
Aziz ki ko rey da koo xam, Sénégalais yi, ay xaritam ñoo ko rey. Waxoon naa leen ko démb, jërul ma koy répété waat. Ki rey Aziz Dabala, kenn agressé wu ko, kenn tojul këram, kenn yàqul buntam, kenn yàqul fenêtre am, déedéet. Ki ko rey, Aziz da koo recevoir comme ni ni recevoir garmi. Nga sone ma ubbil la, wala nga wax ak man avant ne ma ñi ngi fay ñëw, ma ne leen baax leen, ñëw leen, maa ngi ci kër gi. Wala nga sone ma xam la, xam ñi nga àndal, ma ne leen toog leen, accueillir leen comme ni ma leen daan accueillir comme famille. Ñu toog waxtaan ba werante am, ba rey jóge ci. Nii la demee. Ay xaritam ñoo ko rey, ay dëkkandoowam ñu muy fréquenté ñoo rey Aziz Dabala. Li tax ñu reyaale booy Waly, ñu bëri nga koy laajte, parce que Waly buñ ko reyul woon, ay xaritam bu ndoyul woon Waly rey ko moom, Waly da leen di feeñal. Ndax Waly xam nañ ne xarit ñu ñoo rey Aziz, moo tax ñu ne bul bàyyee Waly dañuy cool, nañ ci teg Waly. Lii rek lañ ko reyee, mais Waly yorul dara. Ah ah, Waly yorul dara luñ ko mën a reyee. Nii la demee. Lii moo am. Keneen ku leen wax leneen waxul dëgg. Ay xaritam ñu sës ci moom, ñu ko xam, te yuuxu dina jub fu ñu ko foogewul woon de. Yuuxu, toog leen di seetaan rek. Ñu ko xam ñoo ko rey. Ba nu koo rey ba pare rey Waly. Ndax Waly buñ ko reyul woon, carte gi feeñ na. Heure bi may wax ak yéen leer na. Ndax Waly ak Aziz nii lañ def, duñ tàqalikoo. Mais dañ ne buñ fi bàyyee booy bi, mënuñu koo gaañ ci tànk, mënuñoo dagg lamiñam ndax dina waxee geste di joxoñ ñi comme muuma yi, mënuñu ko tamit toj bopp bi bàyyi ko muy dund. Liñ mën a def mooy rey Waly, éliminer Waly comme ni ñu éliminer Aziz, sinon day cool ci kaso bi la ñuy dee. Ñu door leen ñoom ñaar ñëpp, rey leen, bàyyi leen fa, tëj ndànk génn. Nii la demee. Ci téléphone bi laay ñëw. Police yi Sénégal nag, gars yi, xasuma leen di, ay jàmbaar lan, mais dese na noo ay. Police scientifique bi dese naa ay. Téléphone bi nii nii rek, avant ñu ko doon supprimer ak ñiy supprimer commentaire yi rek, jàppoon nañ ci waa ji bu yàgg. Barki alxuraanu karim, yàgg na. Billaay wallaay wa taalaay. Man maa ngi doon nettali benn histoire, ay boy yu ma jëloon fat leen sama gàlle. Kenn reyu leen nag. Ñun man duma reykatu nit. Danoo dawoon nekk ay mineur, ñu daw ñëw sama gàlle. Ba nu ñëwee sama gàlle daw, man ne Ibrahima, ñii samay xarit lan, ñu ñëw ñu toog. Ni ñu toogee di waxtaan nii, kenn kenn dafa bëgg a connecté wu Facebook. Ma jox ko sama ordinateur mag bi, mu dugg ci Facebook bi, ko la gaare ci internet bi. Barki salaatul faate, 5 minutes lan toog, police yi daal di sonné, daal ni ñoom ñaar la ñuy wër. Man mii sax tuuti ñu indil ma problème, ne ma ay mineur nga fat. Moo tax Europe fenn du moom. Fii fii waaye fii a neex. Fii fenn du moom. Police Sénégal des naa ay, dese na noo ay trop. Billaahi, pareen saa yi sax ay ree lan may def. Pareen saa yi ma dégg ñu naan ñu génne ay localisation yu bëri, ñu naan police a génne localisation bi, Anita Diop Kaffrine, Anita Diop gis nañ ko Amérique, mu jógee fa dem na fële, ma nga waat Dubaï, localisation. Ma ne loolu moom lu yëfu dof yooyu moom, xanaa police ñi mu ko génne, gars yi dul seeni dul rek. Police dese naa ay. Europe fii mooy dëkk bu baax bi. Barki Serigne Babacar Sy, boo fi reyoon nit xam. Sama benn xarit bu may àndal, àndu maag moom guddeeg bëccëg de. Déglu leen ma bu baax nag, bala ngeen ne man damay ànd ak kuy rey nit. Dañuy fréquenté. Seexu naa la tudd, Pontedera gii la dëkk. Pontedera gii danoo dem Firenze, ànduma ca nag, ay xaritam la àndal dem Firenze. Dem benn xale bu ndaw boo xam ne nii Ab tubaab la muy jaay ay bon. Mu dem laaj ko 20 euros. Mu ne ko aw, mu ne ko yoruma 20 euros. Mu foqar ñi 20 euros yi ci moom, téye ko, jàppanteeg booy bi, jam ko paaka. Bàyyiwu fa paaka bi de. Xam nga boo jamee nii sax bàyyi fa paaka bi, mën naa bañ a dee. Mu rocc ko. Après ba mu demee la booy bi dee. Xoolal, ba mu ñibbee dafa tourné waat ànd ak ay xaritam di jëndi cigarette. Ba muy jëndi cigarette noonu lañ leen ramasse ñoom ñépp, daal leen di yóbbu. Xarit yeeg ñépp, ku ne ñu téye sa téléphone, contrôlé ñoom, ñu bàyyi leen ñu dem. Moom ñoo xam ne ñoo ko rey, mu téye ko. Police kenn du moom. Boobu ba tey mi ngi ci kaso bi. 22 ans la war a tëdd, dégg naa. Fii la dëkk, fii sama wetu kër. Ba tey nii may waxe génn nii, mi ngi ci kaso bi. Man moom, wax dëgg Yàlla, ba ma ñëwee Europe ba tey, musuma dégg ko fi rey nit rëcc. Man, yéen mën ngeen koo fekkee, ñeneen ñi mën nañoo gis ku rey nit raw, mais man laa la wax, ba ma ñëwee Europe ba tey, ku ma mës a dégg ne rey nañ ko rek, ka ko rey feeñ na. Uus ñu bëgg cee écarter ay nit. Ay Nabou Leye deful dara, génnee ko ci. Daa bëgg Aziz. Nabou dafa baax, Ndey Yirim mooy toggal Aziz, da koo bëgg. Bëggaa bu gisee Aziz day mel ni kuy gis seexam. Dama ne la, gis nañ ki dëkk Tamba, ka ko reyee organiser dëj ba, woo yaayam, bu yaayam ne wuy ñàkk naa sama doom, mu gën koo raakaaju, ñàkk naa. Fekk moo rey doom ja, tabaskee ko. Kenn du ci génnee kenn, carte gi day leer, ci taabal bi lañ koy teg. Amul mbokk, amul àndandoo, léppay leer. Balaa suba, insha Allahu rabbi, balaa suba kaa bi dina leer. Wóolu naa police de, dama leen di dolli rek, te man xam naa ne li ma leen di doon lii, ñu ngi ciy liggéey. Man loolu xam naa ko, wóolu naa leen de, dama leen di dolli parce que ku nekk sa xel nga yor di xalaat. Xam nga lan moo tax ma ne leen ay xaritam a ko rey ak ay am di jàmmam? Kenn rek moo rey rey bi, mooy ki publier vidéo yi, ki yore téléphone bi moo rey Aziz, wala moo xam ñu ko rey. Bu dee ménagère bi la, dinaa ko indi suba. Bu dee moo yore compte bi, dina leer. Bu fekkul du ménagère bi, ñu jege Aziz ba ci ay mbokkam. Code téléphone jàmmoor mënoo ko xam loolu di publier nu mu la neexee di dindi. Waaw, man boo ma rayoon nii, sama code bi kenn xamu ko. Sama jabar mën na koo xam, ndax moom da koy gis. Ay mbokk rek ñu la jege, ñu la xam, ñooy xam sa code téléphone. Aziz doful bay bàyyi téléphone am bi nii mu nekk caga nga naan nii rek di ubbi dugg fu la neex. Déedéet, am na ay code. Xarit yee koy xam, ñi mu jege wala ménagère am. Yomb na affaire bi. Ñi rey Aziz génnee ko dara. Ndey Yirim def na interview, nee na Adamo li muy wax nii, vidéo yi yàgg na, def na 2 mois, 3 mois, kii toggaloon ko mbaxal nangam nangam. Man ci samedi bi laa lay wax, samedi bii laa lay wax ne la añ bi ngeen añee, Nabou Leye ko togg. Man maa ngi hésité ci samedi bi. Yow nag bu la neexee nga yóbbu ko 2 mois, 3 mois, loolu yow la intéressé. Kon loolu beneen mbaxal mu yàgg la, mais man mbaxal mu bees mii laay wax bu samedi bi. Sama yoon newul ci mbaxalum 2 mois, 3 mois. Mbaxal mu bees mii ci déegi moom laay nettali. Taqalu ma la de, mais mbaxal mi ngay sensé date bi ngay bàyyi. Maa ngi ci mbaxal gu bees gi, nekkuma ci 2 mois yi.